Yàlla subhanahu wa taala, ñun jullit yëpp di julli ci sangu mbindéef bi alayhi salaatu wasalaam, moom ak njabootam bu sell gi ak saabam yu baax yi ak góor Yàlla yëpp, di muslu ci seytaane bu mu xejamal sunu diine, waaye bu mu jax-jaxal sunu dund. Yàlla nee na bu ngeen feeñalee wax ba nopp dégg ko, wala ngeen fas ko ci seen xol te waxu leen ko sax, man li ci dënn yi xam naa ko. Lii di lislaam, lii di alquran, mbirum Yàlla mu wàccee la jëme ci yéen, nekk yërmande, na ngeen ko jël. Suñu borom nag nee na ñun jullit yi, suñu déggee zawaal, muy nodd bu njëkk ci bésu àjjuma, muy 1 heure, nañ bàyyi li ñu yoroon ak lu mën a doon, ñu dox jëm ci jàkka ya, waaye julli ji jumaa. Bu ñu jullee ba pare tamit, nañ génn jàkka ji doxi suñu yitte, waaye dem uti wërsëg bu ñu yoree suñu njaboot. Yàlla nag nee na ñun jullit yi, ne ku nekk fexe am compte bloqué, compte boo xam ne ay tiyaaba rek nga fay def, bul ko jéem a gëstu nu mu toll, waaye fexeel na fees rek, te buñ ko dajee di nga bég. Yàlla nag am na yërmande bu toll ni fekk àddina baa ngi julli ci yonent bi alayhi salaam, jàmm rek di fi sax. Julli ji nag yaa xam ban façon julli la, moo xam danga wax salli salaatan wa tasliman li sayidina Muhammad Ahmad Mahmoud ya Allah, wala mboolem xeetu salaatu ala nabi yi daal, fekk ñu ngi koy wax ci kaw suuf si, Yàlla nee na bu lool di sax duñu mës a mbugal. Yàlla tamit nee na nekkut kuy neenal suñu jëf. Suñu yéenee lu baax te defuñu ko, mu bindal ñu tiyaabo. Suñu yéenee lu bon te defuñu ko, du bind dara. Waaye suñu yéenee def lu baax def ko, mu yokk tiyaabo ya. Loolu ku laabir rek, ku baaxee ni Yàlla moo ko mën. Warul ci ñun nag ñu lor yonent bi alayhi salaam, ñun jullit yi. Lor yonent bi nag mooy mu tëral sunna nga bañ cee jaar rek. Gannaaw lu ko Yàlla sant, dafa bëgg ñun jullit ñu jàppale ko ci lépp lu ko Yàlla sant mu ne ca, ñun ne ci. Nañu xam ne nag am na bés boo xam ne yawmu diin lañ ko tuddee. Moom la Yàlla def ci Fatiha ne maliki yawmi diini. Bés booba duñ fa laaj noo sant ak ban làkk nga woon ak ban réew nga dëkkoon, déedéet, sa diina rek. Comme mbirum diina rek lañ fay laaj, moo tax ñu tuddee ko yawmu diin. Moo tax Alxuraan wax ne wa maa adraaka ma yawmu diin. Bés boobu nga xam ne diin rek lañ fay lijjanti, ku yóbbu def ci sa diina lu bari loo fa mën a présenté. Bés boobu tamit dañ ko tuddee yawmul fasli, mooy dañuy tàqale ñëpp, kenn ku nekk ku yeboo sax nit ki ku baax jur la wala nga jur ku baax, ngeen bokkul jëf da ngeen di tàqale ko, ñi jëm fii, ñi jëm fële. Bés boobu tam jar na waajal. Yow mi Yàlla yónni nag, na nga muñ àtte bi Yàlla teg sa kaw, ndax dara gënta diis nekk yonent, waaye dara gënta métti nekk yonent. Lii waraate la bu ñu war a jëfandikoo ñun jullit yépp. Moo tax jinne yi bañ déggee kàddug Yàlla gi, ñu wax ci suratu jinni ne ñoom dégg nañ njub ak Yàlla gi te oo na ci ñëpp, ñoom uyu ji nañ. Ñun nit ñi tam bu ñu kenn ëpp ful la, ndax ki Yàlla yónni ci ñëpp nit la, te nit ñi kenn waruñoo jiitu. Lépp lu ñu yonent bi digal nag suñu njëriñ moo ci nekk, nañ ko gaaw def, waaye lu ñu tere suñu lor moo ci nekk, nañ ko gaaw bàyyi. Moom Yàlla daf ko yónni muy yërmande ñeel àddina yépp, kon nañ ko jege, nañ ko roy. Bu kenn foog nag ne wala nga xalaat ne am na ku ko gën a muus moom yonent bi, wala ku ko gën a xam àddina, wala koo xam ne mën na indi solution wu jàmm ci kaw suuf si ku dul moom. Beneen royuwaay amul. Ba pare Yàlla santul ñu sax ñu roy keneen ku dul moom. Nee nañu ñun mbindeef Yàlla yépp nañ ko jàpp moom kese mu nekk royuwaay, waaye lim tëral nañ ci jaar, waaye lim tere nañ ko bàyyi. Suñ ko deful nag, leneen luñ mën a indi lu mën a doon, solution du am. Nit ñi benn xeet lañu woon ñoom ñëpp, Aadama jur leen ak soxna suñu wax Hawa. Kon gërënte bi jarul bàkkoo, mooy yéen ñëpp ay mujj bekku benn maam, maam bi ñu bindee ko ci suuf, kon yéen a bokk lépp. Alxuraan daal lu Yàlla wàccee la, nekkul ay xalaatu kese. Nit ñi nag du ñëpp war a mën a nekk jullit, waaye daal Yàlla dina waare ba ñëpp dégg. Ku ci jëlee gindeeku santal Yàlla, waaye ku ci jëlee leneen tamit yeddal sa xelam bopp. Bés dana jot daal Yàlla teral yonent bi ak saaba yi ak ñëpp ñu toppoon seen yoon, dugal leen àjjana ju tedd ju tudd ay liyoon. Yal na Yàlla def ay liyoon nekk dëkkuwaay jullit yëpp, amin. Lii xadis la, xadis mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax.
Njambaas ko ci kàddug Yàlla ngir suñu dégg gën a yomb, waaye suñu jàmm gën a sell. Yonent bi alayhi salaam nee na dafa amoon aw xeet wu bokkoon gaal di tukki. Xam ngeen réew yëpp ak nu mu tudd, waaye ñun rek ñoo ci am réew moo xam ne boo koy tudd di nga tuddaale gaal, ñun ñoo ci am sens boobu. Nee na bi ñu bokkee gaal ñu dem ba ci kanam, seen xol féewaloo, bokkatuñ gis-gis. Ñu mujj àtte ne kenn ku ne fi nga toog sa place la, bu kenn fekk sa morom. Ñu d'accord ci loolu. Ñu jékki-jékki rek am ku génne benn sémmiñam commencé gor place am. Ñu ne ko yow looy def nii? Mu ne fii sama place la, dama koy bënn parce que maa moom sama place. Yonent bi nee na déedéet, am na loo xam ne ñëpp ko bokk, kenn waru ko yàq. Mu ne nag def na ci ñoom rek, suñ ko seetaanee jàppal ko ne foofu place am la mu bënn ko, ñoom ñëppay lab. Liñ ci jàngee ñun ñii mooy dañoo bokk ci réew mu tudd Sénégal, mu am sax tur wu niroog hadis boobu, mooy réew mi kenn ku ne jàpp ne yaa ko moom, bul seetaan lu koy yàq. Ñu ngi jublu ci ay élection. Élection mbir mu Yàlla daganal la, Alxuraan moo ko tudd. Yàlla nee na wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Nee na maa bind ñu ma soob, ma tànn ci ay nit. Nee na tam inna Allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala Ibrahim wa ala imran ala alamin. Nee na bi ma bindee ay milliards nit tamit tànn naa ay xeet gënale leen yeneen xeet yi. Kon tànn mbirum Yàlla la, moo ko santaane. Léegi nag ci kaw suuf si nit ñi duñ bokk sax bëgg-bëgg ñam wala bëgg bokk couleuru yére bu ñuy sol, waaye mën nañ respecté wante. Ki añee mbaxal bu mu saboté ki añee ndawal, ki añee ndawal bu mu añee saboté ki añee leneen. Li am solo mooy nañ añ rek. Jublu nañ élection, kenn ku nekk tànnal candidat bi nga yaakaar ne moo mën a faj sa soxla. Bésu julli, bésu wote ba su jotee, doxal ndànk nga dem woteel ko, ñibbil sa kër, bul saaga sa morom, bul xeex ak moom, ñoo bokk réew mi, bu ko kenn yàq. Loolu Yàlla moo ko wax ci hadis bi. Mooy yonent bi daal nee na ñoo bokk gaal gi, na ko ne fexe ba gaal gi jàll. Te saaga wante yi xew ci TikTok yeeg ci yeneen waxuwaay yu bees yi du suñu aada, du suñu diine, waaye nekkul lu rafet. Yonent bi tam nee na doomu aadama jullit Yàlla daf koy sàmm fekk mu ngi taxaw ci luy faj soxlay moromam. Mooy jullit boo xam ne daal lépp lu mën a dimbalee moromam rek dina ko def, moo xam ci alalam la, moo xam ci xalaatam la, moo xam ci jotam la. Jullit boobu Yàlla daf koy dimbale, ndax dimbale du alal kese. Nit ki am bésu xew, nga ñëw yendu fa ak moom ba ngoon te am na fa waroon a dem, temps bu yàgg boobu nga fa def, loolu participation la, ndax bu toggoon ay mbana te kenn ñëwul dafay am gàcce. Kon joxe sa énergie ci temps sax jàppale sa mbokk la. Yonent bi nee na képp kuy jàppale sa mbokk, Yàlla dina la jàppale. Yonent bi nee na na ngeen nekk ñu oyof, mooy daraja bu la Yàlla mën a may bul ko doxee, jàppal ne jàmm Yàlla nga rek, jàppal sax ne daraja boobu la Yàlla jox natt bu mu la jox la, ndax ku la gën a ëpp daraja moo la gën a diis isaab yowmal qiyaam. Loolu yonent bi nee na ñi am daraja nañ bàyyi xel loolu. Nee na tamit nañuy def ndànk ci jël décision, décision bu mën a doon, boo bëggee jël benn décision daal xalaat ko fukki yoon, ndax rëccu bañ la ca fekk. Yonent bi nee na alayhi salaam, ñun doomu aadama yi, moom Yàlla mi ñu bind suñ digganteeg moom jéemut a xool suñ couleur yi wala mu xool suñ jëmm yi, déedéet. Am na koo xam ne couleur bi dafa rafet lool, am na koo xam ne jëmm ji daa ponkal lool, am na koo xam ne couleur am rafetul, jëmmam tuuti, waaye Yàlla lijjantiwul ku tuuteeg ku mag. Lim lijjanti mooy sa xol nu mu mel, sa jëf nu mu mel. Bu fekkee da nga ponkal rafet waaye defoo fi leen lu baax, mu am koo xam ne dafa ñaaw tuuti te lu baax rek lay def, yow ma xamee di nga ko ñeede. Kon Yàlla lijjantiwul noo mel ak noo toll, waaye lim lijjanti mooy loo def ak sa xol lan moo ci nekk. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, yal na Yàlla def lislaam dañu tiitaroo, ñun tamit ñuy tiitaroo lislaam. Dëkk bi Yàlla def fi jàmm, def fi xéewal, def fi ndam,